Na ci murit boo xam ne am na ci ndam bu rëy, muy président Abdoulaye Wade, ndax Serigne Mountakha bi mu ñëwee Touba siyaare sëñ Mountakha, la mu ko wax rek doy na sëkk, mooy murit yëpp amal nañ la cant ci Masalikul Jinaan ak titre foncier bu Touba. Ñaar yooyu rek doy na sëkk ci ab taalibe luy wane ne am na ngërëmal sëriñam. Kon tey bu Yàlla dogalee tey jumaa jooju ñu tabax ko ba jumaa jooju tey ji ñu war koo jullee, Yàlla dogalit sëñ bi ñëw fi tey, président war a ànd ak nun ñu dem siyaare ji sëñ bi, feddali mu feddali ak taalibeem, nun du ñu am lu may mbégte mu rëy a rëy. Am nañu mbégte ñaar ngir bokk gan bokk ci famille, waaye am nañu mbégte yi tamit ci ànd gi nga xamante ne ànd nañu ko ak président di ko jàppale ci wàllu politique. Mu doon jëmm joo xamante ne taalibe Serigne Touba la bu dëggal. Taalibe Serigne Touba nag bu dëggal nag, lii nii lu tuuti la rek ci yéene yoo xam ne amoon na ko. Moo tax ñun toujours dañuy wax ne sëñ bi na ko ñaanal bu baax a baax ba yéene yi nga xam ne président Ablaye Wade amoon na ko ëllëg, Abdou Karim Wade mën a ñëw àggale yéene yooyu yëpp. Ndax liggéeyal Serigne Touba moom ak yokkute la. Ndax tey jii nii président tey bu àggee fii, li ko ko may mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax la ko sëñ Saliou waxoon, li ma la bëgg a ñaanal ëmma kenn ku ma koy diis, lu may sëñ Touba rek laa koy ñaan. Kon loola damaa jàpp ne moo ko topp, moo ko jàpp ca noonu la mas di doxee ak njabootu Serigne Touba yëpp. La commencé ca sëñ Fallou ba tey jii nii, noonu rek la mas di doxee, mooy doon ab taalibe di déglu ndigal lu mu am liggéeyal ko sëñ Touba, lu mu xalaat lu rafet it mu xalaat ne sëñ Touba koy yelloo. Loolu moo doon taxawaayam, mooy taxawaayam ba léegi it, foofu rek la mas a ne.